Ay sujet économique taxawee ci réew mi, dinaa jël sama temps en tant que koo xam ne da ngay analyser ci Sénégal, ñu di la déglu, dem gëstu ci. Du ma gëstu nag ci ñi ma far. Lu jëm bi mu ñëwee wax ci affaire droit, dama dem déglu ji ñi nga xam ne moom la mu wax. Aïssata Tall Sall ci opposition la nekk, dem déglu ji waa parti au pouvoir la ñu wax, dégluwaat ku ne ci digg bi koo xam ne fawul fenn, mu jox leen dëgg fenn, jox Aïssata Sall dëgg fenn, wax nag jafe-jafe ba Aïssata Tall Sall di wax ne li ñuy bëgg ni yomb na, waaye am na lu mujjantal ci ginnaaw xam ne foofa la jafe-jafe ba nekk. Kon nag ñu ngi xaar ba ñu dugal projet de loi bi dem, ndax man am na si saa yu ñu ko tegee damay génnee émission boo xam ne dama ko defoon, parce que man APR laa bokk, te bi ñuy wote loi am na si d'accord moom. D'accord ma pour buñ Ousmane Sonko na des kaso de, mais dama ne nit mënuñoo am ay problème am ci réew, il faut ñu citer ay responsabilités. Ay station lañ taal, ay butiku jàmbur. Bu état du Sénégal mënta décaisser xaalis fay nit ñi ak ñu situé ba doomi jàmbur yi faatu, nañ xool kan mooy responsabilité li am ci réew mi. Dem toppaat fa mu nekk, fa mu jóge woon, fa mu tàmbalee, ndax xëyuñu rek di taal. Am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem, ñu topp ko lépp ba mu jeex. Man loolaa d'accord. Ñëw nañ sama kër couvrir ma, mais parti bi ma nekk xam nañ ne man Ablaye Ndiaye su ma d'accordul damay woo journaliste yu ñëw sama kër couvrir ma, ma ne d'accord ma. Man léegi laay doog a nangoo dem ci plateau sax, mais ku ma daan woo dama naan du ma ñëw, fekk ma sama kër couvrir ma. Tey mën naa laa yónnee émission boo xam ne ci loi amnistie bi ci laa doon wax, dama ñëw ne da ne dàkku bañ ba tëdd ca naaj ba. Macky Sall bi mu bëggee boole élection présidentielle ak président assemblée, yóbbu projet de loi bi assemblée pour ñu wate ko, suñ député bi dañoo bañ, delloo ko loi bi, ne ko lii kenn du la ko defal, te bëggoon na ko avant les élections, ñu taxañ kayit yi ba mu jekk delloo ko ko. Loi amnistie bi mu koy def, ay affaire dara bu amee ci réew, dama jàppoon ne dañu war a àtte ba mu leer. Moom bi mu jëlee loi amnistie, man dama pare. Bu fekkee may jàpp naa ne li Aïssata Tall Sall wax, ma déglu fee déglu fee, xam naa ne tamit lu jafe lay doon, parce que am na foo xam ne boo moytul sax danañ dem ba yegg ci référendum, parce que nit ki bu du certain la ñuy dem, lii la ñuy dindee. Sooy dindi loi amnistie, da ngay dindi lépp ba mu jeex tàkk, nga jàpp Sonko delloo ci kaso bi. Diomaye moom xëy na statut président, jàppaat waa Pastef yëpp dugalaat ci biir kaso bi, nga tàmbalewaat dossier par benn benn nag, ñu delluwaat ca lee li gendarmerie police defoon, nga cité responsable, xam ne lii gendarmerie police ko képp ku joxe woon ordre, ñu topp la ci ordre ba nga joxe woon. Ousmane Sonko ordre yam joxe woon résistance, ñu topp ji ko. Waaye armée bi nga xam ne dañoo ñëwoon dajale nit ñi, am nañu waroon a def dem, ñi doon taalit ñu jàpp leen yóbbu leen ci biir kaso bi. Liñ taal ci réew mi yépp ñu facturé ko, teg ko ci ndodd ñi doon taal. Mën nañoo jàpp ñi doon dóor ay fetal, ne da am na ñu doon jàpp tëj ci kaso bi, waaye ñi génnoon di taalit, liñ yàqal sénégalais yépp, ñu jàpp ñooñu tëj leen ci kaso bi bañ fay ko. Ndax buñ dugalaatee ci projet bi nañ ko dem ci loi nag, nee nañ loi bu fekkee dafay sévère, am na ku ma wax ne ma ci duñ ca mën a dellu. Ne ma nag loolu bu ñu eggee ca kanam.
Loi plus douce.
Waaw, duñ ca mën a dellu. Ma ne nag comme droit la, boo deful droit da ngay gëstu rek di dajale, xaar bañ dugg ci. Ne man damaa d'accord ñu def loi am na si wàcce waat lépp, ñu toogaat àttale fi nekkoon lépp, tegaat ko ci yoon, waaye bu mu am kumba ndey amu ko ak certain, comme ni El Malick Ndiaye wax, lii la ñuy bàyyi bàyyi lee. Xëy na nag Sonko comme bëgg naa protéger boppam, te le El Malick Ndiaye wax neex na, xëy na loolu moo tax mu taamu El Malick Ndiaye nekk président assemblée. Mais ne El Malick Ndiaye xam ne loi certain amul. Nee la assemblée ñun lenn rek li ñuy lañ ngay dégg ñu réeroo ak ñoom, loi de rectificatif finance ci ay projet, mais pas loi de rectificatif finance, benn projet de loi boo xam ne teg nañ ko ci assemblée nationale bu jëm ci leeral ñun ni ñu yoree woon ak haute cour ak yëpp. Man dama d'accord, parce que man dama jàpp ne parti APR ma bokkoon, man d'accord ma tëdd sama kër di sonn ci biir parti bi, aw ma ci salaire, aw ma ci dara, jëluma ci poste ni chargé de mission ni rien du tout. Ñuy gouverner, ñu dénk la ministre, ma jàpp ne ñun ñi doon xeex pour fal la, bañ lay fal lu def la, bu fekkee da ngaa làqatu woon di lekk suñu alal, nañ la jàpp dugal la ci biir kaso bi. Man loolu la d'accord, parce que man nekku moon ci parti rey sama bopp ba élection jotee ma bàyyi, man ay mois lay arrêté.
D'accord.
Arrêté sama liggéey, loolu ma doon ñaq nag ngir parti bi ma bokk. Du ma nangu kenn toogoon ñu pare fal la, nga toog ci sa biir ministère di lekk suñu xaalis ba pare ñu ne sax, parce que man li ñu doon liggéeyal Sénégal dama bëgg ñu defaat ko ci biir Sénégal. Kon bu ñu indee boobu, bu ñu nee haute cour de justice, dama ne d'accord na, nañ ko installé teg ko, ku ñu war a topp ñu topp la. Bi président Macky Sall ne dafay teg beneen, dañ nañ installé waat beneen corps boo xam ne dina contrôler finance de l'État, mais gëm naa ne état kenn mënu cee sàcc ñaari dërëm. Lan daal moo mën a am mooy nit ki nañ toppee woon Karim Wade, maanaam ñu teg benn loi boo xam ne nit ki bu fekkee dafa nekkoon directeur général alalam yokk, wala mu nekk ministre alalam yokk, te salaire am mayu ko loolu, ñu am cour boo xam ne dina jàngataat nit ki li mu am ci alal fan la ko jëlee. Bu ko mënee justifier baax na, su ko mënti justifier li yoon tegu ci kawam, dem tegu ci kawam.
D'accord.
Mais bu ñu amul ci par parce que man Sénégal 4 ans yi jàmm lañ ci war a woote, ndax Sénégal am, ndax ndaw ñi ne ci biir réew mi ami jafe-jafe, réew mi nekk ci benn, ñu jëmoon ci ni ñuy fexee ba parc industriel yi pare. Parce que man sama combat bi gën a mag, saa yu ma déggee ñu ne ci politique industrie, mooy nu ñu installé ay parc industriel ci yenn département yi, fexe ba la parc industriel bi nag mu ña fay installé ci exploitation, ñu exploité la fay ñor. Boo demee Casamance, la fay ñor ñu def fa ay parc industriel, am ñoo xam ne dañuy yëngu ci usines yu jëm ci loolu. Soo demee Matam ñu def fa parc industriel, soo demee Tambacounda, Kédougou, ni ñu séddalee parc industriel ci département yi.
Ñu mën a fexe ba département bu nekk lañ dem, parce que tey boo demee Matam, parc industriel ya fa nekk, da nga liggéey ci wàllu pël yi doon sàmm seen meew mi di bëri ba duñ ko mën a jariñoo ci nawet bi, ñu di ko tuur. Tey su ma déggoon ñu ne ñu ngi installé benn parc industriel ci jéeri pël bi, te mu ku ratt sa nag dem jaay ko ci usine ba, ñu mën ko defaraat soow, meew ak meew du ko jaay ci biir dëkk bi, naa xam ne sàmmkat ba dina suqaliku. Suba bu ñu ne woon defal nañ ay forage ci àll bi yoo xam ne dañ ne sàmmkat bi nañuy bay ñax, muy jënd ñax bañ a màngaanati, nga xam ne pël bi dëkk ba mu nekk dafay nekk je suis preneur, parce que dina bay ñorle ba pare jël lim bayoon ngooñ mi dem jaayaat ko.
D'accord.
Ki nga xam ne mooy bay. Ça veut dire que ñu teg ci politique boo xam ne 4 ans yi, élection maire rek fi nekk. Élection maire nekkul lu danger, 4 ans la ñuy toog. Élection du am. 2029 lañ jëm. Bu ñuy wax sax, ñu waxtaane loo xam ne sénégalais dañ ko mën a bokk jariñoo. Parce que man chaque jour ku ma wax may la, man waxtaane développement moo ma gënal 100 000 yoon waxtaane politique. Naka la ñuy fexee ba formaliser secteur informel? Naka la ñuy fexee ba accompagner leen financier? Naka la ñuy fexee ba doomu sénégalais bu nekk mën a am kër à selon ko moyen lu mu ndaw ndaw, mën a am kër gu moomal boppam dëkk ci?
C'est important.
Parce que Sénégal àll bi bëri na, yaatu na. Suñ demee ba sénégalais bi dëkk Mbour am jafe-jafe am terrain biir Mbour, ki dëkk Touba am jafe-jafe, ki dëkk dem te la lañ war a yóbbu fay mi dëkkee, bu ko état accompagner mooy créer condition yu tax la état nag mënu ko. Promoteur immobilier yi ak promoteur terrain yi, ñoom la ñuy woyofalal liggéey bi, ñoom it ñu woyofalal sénégalais yi, parce que bu ñu jotee ci suuf si mu yomb, ñoom it waruñu koo téye di ko jaayee sénégalais bu lu seer. Naka la ñuy defee politique de l'habitat boo xam ne état bi mënu ko, waaye état bi organiser ko ba promoteur terrain yi ak promoteur immobilier yi ñu mën leen a dajale bañ mën a defar ay logements sociaux jébbal ko sénégalais yi nga xam ne privé lay doon. Privé bi tamit état arbitré leen.
Mu yomb ci ñoom, c'est important. Alors le cas de Aïssata Tall Sall, est-ce que c'est stratégique?
Non, loolu non, c'est stratégique bien sûr. Ba pare daf ko mérité. Wax dëgg Yàlla am gisuma ku ko ëpp mérite tey ci président groupe parlementaire. Beneen bi mooy c'est stratégique par sa sortie. Wane na ne moom moo leen dàq défendre, pare na pour lépp. Jusqu'à même wax loo xam ne même bu ko xoolee ci wàllu droit day xam ne li mu wax tegu ko fenn. Gis nga bi mu waxee, Ablaye Ndiaye mi bokk na ci ñi ma xalaat ne Aïssata Tall Sall bi ñu jógee, mënoo yow nga jël ay nit. Nañ commencé rek ci Macky Sall, le fait que mu accusé waa Pastef de terroriste. Ñu ànd nangu ne waa Pastef ay terroriste lañ, ay force occulte lañ, ay force spéciale, maanaam Mama Amidia ci force spéciale yi la bokk. Léegi nga wax loolu waa APR ba Ablaye Ndiaye mi gëm la ak keneen ak keneen. Am na sama jigéen boo xam ne ci parti Omar Sarr bi la bokk, mi ngi Medina fii. Bi ñuy bàyyi gars yi daf ci bokk, bi ñu ne dañuy bàyyi gars yi dafa boobu def live TikTok boo xam ne boo duggee ci YouTube bi sax da nga ko fekk. Mu ne ñun ñoo leen daan taf di leen dénoncer pour ñuy dem ñu leen di jëli, te buñ génnee est-ce que suñu sécurité? Xam nga ko gëmoon na luñ koy wax. Waa léegi ñooñu yow nga ja moo tax parfois nga gis waa APR yi, su ma gisee ñuy taxé waa Pastef de xar wala nangam, dama naan leen yéen xaw ma lu ngeen doon, mais ñi leen jiite moom jàppe wuñ leen ngeen nekk nit. Parce que nan la nit mën a ñëwee ci yow ne la maanaam kii terroriste la, kii force spéciale la, kii nangam ak nangam, xëy génne ko ba pare, rawatina génne ko xaaju guddi. Kon ñoom bu dee xelu nañ, ñu mel ni Ablaye Ndiaye war na cee bari. Kon ñooñu jàpp d'accorduñu ci amnistie. Lu tax ñu mën koo def? Parce que dañoo majorité ensemble. Non seulement seen majorité boobu mënu leen a doy parce que 83 rek lañ, il leur faut yeneen 17 députés yu ci bokk, ñu fekk seen gannax yi, ñi nga xam ne ñoom lañ neem, nga xam ne quand il s'agit de entre opposition, waa PDS ay ponkal la ñuy doon. Bu nekkee waa PASTEF, non, mën nañoo négocier waa PASTEF ba ñoo ëppale waa PASTEF député. Xam nga l'intercoalition wala Yewwi wala am na ci 25 députés, te alors Pastef 24 la am, 24 yi sax mujj naa wàcc doon 23 parce que waa Khalifa mujj am 14. Kon nga xam ne maanaam bu nekkee affaire njaacaar bu ko PDS séqeek ñeneen dañuy doon ay kàngam, mais bu ñu ko séqeek APR rek maanaam fas wi day lekk mboq mi. Waaw, ci noonu ñoom ñu ànd ak waa Wallu tey, ñoom ñii ñu ànde dem def amnistie bi. Ablaye Ndiaye mi boo nekk woon ñii terroriste mu gëm ko ba pare nga xëy génne leen. Ci noonu nga leen génnee. Léegi lan mooy am? Mooy kon yow benn waxoo woon dëgg, ñii duñu ay terroriste. Léegi bu fekkee waxoo woon dëgg, esprit loi bi sax ñu koy topp ba nga xëy ñuy dindile, maanaam loi bi plus douce la ñee di bénéficier. Yow mi defoon loolu jàppoon ne ay terroriste lañ say wax bu njëkk, te ñu jàpp ne ñi rey ci yow lañ jógee, ñu appliquer le plus fort. C'est toujours droit, tooñoo kenn, parce que loolu constitution daf ko prévoir. Parce que amnistie xam nañu nu mu war a def. Gis nga amnistie boo àtte woon nit ñi ba noppi, maanaam li doon yoon mooy amnistie yi fi mas a jaar, nga jàpp nit ñi Atte leen bañ xam ne kii tëj nga ko 10 ans wala kii 20 ans, nga xëy amnistie leen. Waaye amnistie boo xam ne fi nga visé dafa soriwul 2021. Xanaa amnistie bi waroon nga cee xool Barthélémy Dias, xaw ko sarax, xaw a remonté sax ba 2011 tuuti, ah daal ne li fi xew diggante bi, bu ko defee Barthélémy Dias xaw cee bénéfice tuuti. Mais mi ngi nii, lor nga ko te yaa ko woolu xaaju guddi mu dem seeti la, tax mu wor Sonko, Khalifa ñëw wuy si la. Mënoon naa sax xalaat pour nga xam Macky Sall ni mu doyee waar.
Mais en parlant de Barthélémy Dias, tey seenuñu ko. wala Gisuñu ko fi nga xamante ni moo di ca assemblée ba.
Danaa ci ñëw.
Ban jàngat lañ ci mën a am ci mbir moomu quand même?
Danaa ci ñëw. Yooyu yëpp nga def ko.
Waaw.
Léegi nag li El Malick Ndiaye wax mooy dëgg. Loolu mën na laa bañ a neex, comme ni ko Macky Sall doon waxee ci làkku séeréer bi. Xaw ma foog ne ngoo rooga doxum xolom, xaw ma nu mu ko waxee.
Saa Man dégguma séeréer.
Fañiñ fañ fañ fa waccaacaa ma déggu ma ko waxewut normal, nga baal ma soxna si ku baax kii, député bu baax bi, ndeysaan nit ku baax la. Tey maa ngi koy nuyu, mu naa dama lay topp. Mooy kii moo gën a ndaw ci kii, macha Allah, nit ku baax a baax a baax. Waaye turam bi sax lay fàtte.
D'accord. Alors kaawu Barthélémy Dias ça.
Loolu dafay lu doy waar. Mais dama bëggoon a wax nag ci li nga xam ne maanaam moo am ci kii ba pare. Sa waay dane état kenn mënu cee sàcc ñaari dërëm. Maanaam foofu li mu wax am na solo. Bu fekkoon ne dañoo teg kees 1 milliard, boo ci sàccee million, bu ñëwee wàññi ko danañ xam ne milliard bi manqué na million. Léegi danga may ànd, yow entrepreneur nga. Dinaa la wax noonu la état mën a sàcce. Tey ensemble bi ñu koy réflexionné waat, 7 milliards lañ ñu wax ne moom lañ ci def. Xam nga looloo am réflexion bi nii yii ñu def nii, nga xam ne boo demee ay photo yi nga fa fekk ak ay micro ak ay caméra ya fa nekk. Caméra yi ma gis yii ko ëpp qualité, parce que xàmmee naa tibu caméra yi. Seen caméra yii, gis nga image su Sen Teranga bokkut ak image su benn télé daanaka. Maanaam ci yi baax la bokk, waaye bu Assemblée nationale yii ko ëpp qualité, parce que am na fu ma ko gis. Léegi loolu bu ñu nee la def nañ fa 7 milliards, nga xool ay micro nga fay mën a gis, ay caméra ak box yooyu gars yi di liggéey pour nga xam ne traducteur ak yooyu ak écran compteur bi ak yooyu nga fay mën a gis. Loola ñu lay wax 7 milliards, soo góorgóorloo bëgg maanaam mën nga bañ a yegg milliard moom pour defar ko. Léegi bu doon bâtiment la tey, ñu woo la jox la ko Ablaye Ndiaye, ne la 7 milliards yaa ngi nii, maanaam liñ ci soxla pour defaraat ci bâtiment côté maçonnerie, c'est fay la ci 3 milliards.
Xam nga lan mu la état war a dindi?
Waaw, non.
État day fay main d'œuvre 50 %.
Dinaa ñëw.
Xam nga lan moo tax ki borom kër gi tabax lu gën a yombulee état? Maanaam borom kër du fay kii, du fay léegi pour ñu fay 30 % sax problème la. Mais état du Sénégal bu la joxoon benn projet boo xam ne matériel bi yëpp coût ba 2 milliards la, moom 1 milliard la lay fay main d'œuvre. Léegi waaw, non, main d'œuvre mën état du Sénégal.
Main d'œuvre mooy lan?
Même maanaam par exemple tey bu ñu defee étude de projet ba projet bi jeex, ñoom main d'œuvre ci biir projet bi dañ ne la 50 %. État bu la joxee benn projet 200 milliards, 100 milliards la lay fay main d'œuvre.
Comprendre ma li ngay wax de.
Mooy ñàkku ouvrier ni ñuy calculer ci projet, mais ni ñuy calculer ci projet.
Da ngaa yaakaar ne borom kër du ko fay?
Non, am na borom kër yoo xam duñu fay 50 %.
Waaw, mais yow mi yow buñ la ko fay yow la neex.
Waaw, non, da ngay déglu.
Waaw, non, de loolu foofu nag da ngay déglu. Yow yaay déglu nag bu mënoon nag di ma dagg. Ba pare te li non, bu gaawantu bu ma li may wax garaaw rek.
D'accord.
Nga xam ne yow da lay daaneel fi sàcc mën a génne nga bëgg. Mais Si désolé.
Waxal, waxal. Waxal, waxal fi sàcc mën a génne.
Ajara.
Argumenté.
Allez-y.
Si désolé.
Argumenté fi sàcc mën a génne, argumenté ba pare. Dinaa jot parole bi, argumenté.
Yow yaa ko posé question nag saa.
Yaa am posé question.
Yow yaa ko posé question.
Déedéet, non, Damaa ñëw di ko wax ne ko nee na nangam, bàyyi ma wax la fan la nangam, loolu posé question de.
D'accord.
Loolu posé question la wala.
Da koo interpellé.
Da
Da koo interpellé.
Déedéet, Interpellé wu ma ko, lii du interpellé, dama wax ba jàll, ma ne ko bàyyil ma wax la nan la ñuy def.
Damaa bëgg a yeewu, dama wax fi ñuy sàccee, maa ngi lay déglu.
Waaw, d'accord, bàyyi ko mu
Yeenu saa.
Nga ne tey buñ ko joxoon.
Maa Ajara.
Léegi yow yaa ngi doon joxe exemple.
Ba ma la xañee ba ma la xañee ba ma la xañee.
Nanu yee ñun ñaar. Yeenu nag sàcc laa bëgg xam ne.
Yow kay boo yeewoo.
Non, dafa joxe woon exemple.
Waaw, xam nu gars yi di sàcc nag moo tax ñu feeñal ko. Waa, déglu ma rek.
Waaw, bàyyi ko bu àggale 3 milliards yi tey jii, exemple bi nga doon joxe. Allez-y ça.
Waa ji te ma ndaw ne ko Saa Wolof moom.
Envoyé Envoyé naa sa lii bi fee nii 10 ministres la envoyé fee nii pour ñu déglu la.
Non, yow ñun ñaar dañoo faawante loolu moom gars yëpp gis nañ ko.
Saa yow rek la ñuy déglu, dama lay wax très rapidement.
Voilà.
Aca.
Léegi ci noonu ñu ñëw ne Ablaye Ndiaye 3 milliards a ngi nii, te xam na ne lii 900 millions moo ko war a defar.
Waaw.
Moo ki ko jox kooku ne ko xam nga ma xam. Ablaye Ndiaye, au lieu mu daal di def ne 900, maanaam 900 millions, mu arrondir affaire bi su micro comme tey yi waree jar ay 8 millions, mu def ko 50 millions. Comme tey rek ni nga xamee ne BRT bi, Côte d'Ivoire am 22 20 kilomètres, ñu am 18 kilomètres, mu ëppale ñu ay bis ba pare def 200 millions, ñun ñu def 200 milliards, ñun ñu def 450 milliards. Léegi Ablaye Ndiaye def noonu. Léegi yow buñ paree, waa ji jaar géew wala nga dugalal ko ci benn comptam boo xam ne il Caïman wala nangam nangam, wala nga fekk benn fermam comme ku mel ni Abdou Karim Sall ni mu amee ferme bañ fa doon def suñu kii, nga ñëw jënd ay nag ñëw dugalal ko fa wala nangam. Yooyu bu ci nekk am na. Noonu la ñuy sàcc xaalis. Mais bul xaar ministre ñu ne ko nangam mu daal di ñëw. Comme tey yow ajara ñu dénk la seen teraanga, teg fi 10 millions ne la lii ngay doxalee sa budget wu 3 mois yi, nga daal di ne teqi 3 millions, dañ koy xam di. Mais boo nee ma Saa Wolof dama soxla ay micro, ma ñëw andil la ay micro, bu micro yi waree jar lii, comme micro yi kii nii nga surfacturé.
Nga surfacturé. C'est dans les surfacturations quoi.
Bu fekkee ne dafa war a jar 12 000, nga daal koy surfacturé 112 000 kay am nga ci 100 000. Noonu lañ mën a
Mais Sonko bi mu proposé li koy remplacer, man dama ko félicité fii.
Day
Bi mu proposé corps bi mu bëgg a teg pour remplacer loolu asa yi am ci état yëpp.
Waaw, non.
Fii laa toog ci plateau bi ne bu
Non, yow moom yow problème mu Sonko rek nga am, mais quand il s'agit de affaire sakkanal xaalis, da nga ciy wax ba mu leer. Moo ci amnistie bi. Moo tax bi may cité di wax naan Aïssata Tall Sall am na même waa APR yoo xam ne d'accord uñ ci li nga ko mën a defee mooy ensemble. Man booba yow laa njëkk a xalaat. Yow ak keneen. Ak sama jigéen boobu. Léegi soo waxee ci loolu kaaw Bart.
Waaw.
Ci Non, absence su Bart.
Absence su Bart. Absence su Bart tey.
Non, absence su Bart, man bu ma doon moom du ma absent, te loolu wax naa ko. Man bu ma doon moom damay ñëw tey, mais dafa jàpp ne xaj na bu ñëwee gars yi fàttali. Mais bu ma doon ñëw, xam naa ministre bi mën na koo bind comme ni Aïssata Tall Sall bàyyee woon it, waaye mën na koo fàtte wala comme ni mu ñëwee woon ñu fàtte fàttali ko fa. Xaw a xoj, xam naa Jibril Fall moom boo demee
Nga jàpp ni moom dina démissionner, moom Bart?
Non, bu ma doon moom damay démissionner parce que yow koo xam ne, ah bien sûr, koo xam ne yow.
Ah bon? Et pourtant il peut cumuler, hein.
Non, maire de Dakar
Non. Non, bu ma doon moom, su ma doon moom damay démissionner. Gis nga lekk ndab waroon a xaar ba ñu yëlëb la. Li ko waa Pastef def, suñ la fa jëlee woon ñu ne danga leen a ragal, te xam nga ne yow waroo faa nekk, waroo bokk ci ñu dem noonu. Même boo rëccee, un bon député dafa war a dénoncer lu dul yoon. Kon yow man ma war a falu député, falu ci loo xam ne du yoon. Moo ki ñëwoon sàcc ensemble bu le passé, pour nga xam ne tamit rupture ren gisoo fu mu ñëw daal di takk écharpe.
Kooku fu mu bokkoon sax moom?
Daal ne lu mën a am rek.
Ban parti la bokkoon?
Xaw ma sax. Waa ji daal en tout cas rêvé woon na nekk député, ñëw.
Parce que yaakaar tasul, yaakaaru ne yaakaaru njabootam la tas.
Faux médecin am Faux médecin am na fi, faux douanier, faux police, faux gendarme, faux député bon.
Ak i mbokkam.
Nga ne tey
Non, yéen.
Déedéet, ñun de saa réew mi laa wax. Yaa ngi ci terrain, maa ngi ci terrain bi. Xam nga ne soppi gii, balaa ngeen a soppi Sénégalais yëpp, ñëpp jub, saa du yomb.
Waaw, mais nañ ko xam nga Yàlla.
Nañ ko tàmbali, waaye.
Non, Yàlla. Yàlla laajuñu njureef. Jéem la ñu laaj. Maanaam laajuñu résultat, effort la ñu laaj. Yàlla sax dafa wax yonent yi ne yonent bi ne ko yow woote laa la sant. Kii gëm ak kii gëm, loolu ci man la dépendre. Ousmane Sonko su bëggee soppi réew mi, commencé par boppam soppiku. Diomaye su bëggee soppi réew mi, commencé par boppam. Te xam nga ne loolu am na. Guy Marius Sagna bu bëggee soppi réew mi, commencé par loolu. Tey ku ko mere woon 2022, tey bi mu waxee ba pare jox nga ko dëgg. Même bu fekkoon ne la mu doon def daf ko defoon ci caaxaan, mooy yemale na ci ñëpp. Gis nga loolu moo tax gis nga El Hadj Wakili même bu PDS. Li tax ma ko doon Li tax ma ko doon lim sànq.
assemblée tey moom.
Looloo tax ma ko doon.
Lu mu doon wut assemblée tey?
Kan?
Mais daf doon joxe daf doon joxe kii.
Sonko Sénégalais yi ñoo ko fal.
Voilà.
Attention, acte bi mu def lu am solo la. Sonko lépp lu mu def politique wala ci doxinu dëkkam, parce que looloo tax Pastef gaaw gi mu gaaw a taxaw saf sénégalais yi 10 ans, da ngeen ko war a jàngat côté bu nekk. Ousmane Sonko, li waa ji doon wax naan si il est attaqué, il tient loolu di pavé, si il attaque, il tient toujours loolu di pavé. Même tey déplacement am ñëw joxe démission am sax dafa am lu muy wan askan wi. Mooy yéen ñi ma wëroon fu nekk huit pôles yi, yéen ñi ma wëroon 45 départements yi, ma def ci 41, yéen ñëpp loolu nangu naa ko, moo tax ñëw naa tey, waaye jox naa leen sama lettre njébbal, jébbal naa leen ko pour wan leen damay delluwaat ci yeneen kii.
ci
Loolu mooy li gën a.